Sénégalais bu nekk, askanu Sénégal, képp ku fi yeewoo war nga cee mën a gis sa bopp. Li koy firndeel moo jëm ci artisan bi, li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllum artisanal bi, made in Sénégal bi ak yeneen secteur lu ci mel ni wàllum agriculture. Ñi ngi jëm ci nawet, mu nekk ay ponk yu ama am solo yoo xamante ne lu ci nekk rek yaakaar naa ni buñ koy développé fii ba suba fii la ñuy fanaan. Mu nekk lu am solo ba tax dañ koy ñaanal bu baax a baax son excellence Fama Kassé. Ñi ngi lay ziar bu baax a baax. Binta Sarr ñi ngi koy nuyu, Serigne Ngaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Aji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di am contentement saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ne rek moom moo di fii la nekk émission bi nga xamante ne 100% divertissement, politique, fait divers, waaye itam people et buzz duñ ko fàtte benn yoon. Saa su nekk ñu leen di gunge, ngeen toog seen kër, fépp fu nga mënti toog ak Feeling Dakar TV di leen gunge. Dañuy ñëw ngoone ci la réplique salée ci ki nga xamante ne rek moom moo di Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye nag, buñ ko waxee ne 7TV, buñ ko waxee nag mu nekk directrice su 7TV, waaye itam mu nekk koo xamante ne rek jamono gii nag coow bari na lool ci li nga xamante ne rek moom moo di bile jëmmam. Gis nañ fan yële passé agression bi nga xamante ne rek daal dina koy subir. Ba mu génnee nag ci bile agression, moom Maïmouna Ndour Faye alors def na ab déclaration boo xamante ne nee na moom mi nga xam ne ki ko agressé wu ko rek, nekkul un agresseur lambda. Buñ ko waxee ne nekkul koo xam ne rek dafa jug rek pour agresser ko, waaye daa mel ne koo xam ne dañ ko yónni. Nee na ndaxte mënul xëy benn fan, ñaari fan dex man ko woote fële nga xam ne moom moo di ca commissariat, laaj ci ay renseignement ci ki def gile ñaawteef, waaye ba léegi amaguñ ci benn solution, jàppaguñu ki nga xamante ne moo def gile ñaawteef. Wàllum dette fiscale ak impôt nag, Ousmane Sonko ci conférence politique bi nga xamante ne defoon na ko, soulevé na beaucoup de débats sur la toile, rawatina nag récemment jamono gii nag ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum presse ak ñenn ñi nga xamante ne dañoo amee dette fiscale war a fay li nga xamante ne mooy impôt. Maïmouna Ndour Faye nag daal dinay adressé Ousmane Sonko ay kàddu na ko: Je ne peux accepter que vous nous traitez de délinquant. Loolu la ko daal di wax moom Maïmouna Ndour Faye, ne ko bu yaa fekkee ne da nga yaakaar ne dañ la ragal, ñun ragaluñ la. Mu ne ko man sax bugguma la woon tontu, waaye naam Bougane Gueye Dany tontu na la rek, loolu mën nañ ne ndorteel la, ndax am na ñeneen ñu lay tontu. Maïmouna Ndour Faye xam la yile kàddu. Yemul ci loolu, nee na ko bu fekkee da nga yaakaar dañ la ragal, da ngay nax sa bopp. Boo fi defee 5 at, ndaxte loolay mandat bi, man tamit ci kàttanu suñu boo xam ne mi ngi ñaan def toog ba boobu. Waaye itam nee na ko sama chaise bi nga xamante ne ci lay toog, c'est-à-dire émission boobee nga xamante ne mi ngi koy animé, mu di l'invité de NNF. Donc alors nee na ci bile émission moom Maïmouna Ndour Faye nee na du tee bu ñu defee lu baax dinañ ko wax, bu ñu defee safaan dinañ ko wax, bu ñu liggéeyul dinañ ko wax. Nee na tey nag nañ leen taxé de lépp, waaye moom nee na kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko bu mu sax xalaat ni da leen ragal, mu nekk kàddu yu jéggi dayoo tey.
Ñu ngi lay jaajëfalaat Aïssatou bu baax. Mais ci kàddu yi Maïmouna Ndour Faye dafa am loo ciy dégg. C'est-à-dire gis nga caay-caayu communication dafa am. Des fois li ngay wax day nekk loo xam ne mooy dëgg. C'est-à-dire Ousmane Sonko, boo defee lu baax dama koy wax, boo defee lu bon dama koy wax. Xam nga loolu mooy dëgg ci rôle bi mu nekk. Mais maanaam lu tax mu wax ko? C'est-à-dire lan moo tax mu wax ko?
Fayum impôt.
Impôt yi jolli la wala lan? Non, c'est-à-dire li muy wax, c'est-à-dire dafa am caay-caayu communication. Di leen jàllaat ci keneen koo xam ne sax yaa ngi koy soulever. Yooyu lan war a bàyyi di profité ci benn affaire. Maïmouna Ndour Faye bi mu amee lu ko naqari ci këru média du tey te musul tontoo nii. Daraan am ñu def ci ngëneel. Wala Waaw, dama lay wax, c'est-à-dire impôt bi, xam nga impôt bi du sous l'ère Bassirou Diomaye, sous l'ère du président Bassirou Diomaye ci la am.
Impôt bi moo def effet.
Mais naka la ko kee doon defal? Ki fi jógee lu mu ko doon defal ba menacé ko ci leen, parce que lii ay menace la. Ay boo defee lu baax ma wax ko, mais dafa am ñun ko war a wax. Gis nga mbir mi du ragal nit. Gis nga loo rus ak loo ragal ñoo yem, mais dafa am loo rus a def. Am na nit bu nekkee autorité, Yàlla nee na garab sax bu fa ñetti nit dee xëy di fa toog di fa teg ataaya, am na lu fa Yàlla def.
Dëgg la.
Donc Maïmouna Ndour Faye moo la ko gën a xam. Mais dafa xam ne yuuxu la boo xam ne mu ngi koy yuuxul këru média yi nga xam ne dañ ne dee duñu fay impôt, nga xam ne yuuxu yi day metti. Mais lii mooy dëgg. Waxee man li ma ji sama opinion mooy waxee ko nen lu ñu tudd. Mais Maïmouna Ndour Faye impôt buñ ko tuddul woon kàddu gi du ko yëkkati.
Dëgg la, loolu am na.
Man loolu laa gëm.
Nee na ko itam yemu ca, nee na ko itam bu la neexee nga toog fu ne di wax suñuy impôts yi nga xam ne war nañ ko fay, bu la neexee sax publicité bu ñu ko jox, ndax xam nga des fois di nga am ay marché yoo xam ne yu jóge ci état bi, mais boo xoolee ni mu waxee, c'est-à-dire que raxasu na loxoom ci nguur gi, ndax xam naa ne xaarul dara ci nguur gi mu jox ko ab publicité.
C'est que xaw ma ndax ñii fi toog nga xam sens émotion yooyu dina leen dal. Mais nit yàgg na waxee lii, ñu allégé. Barki dee moo Njaay ku mu dal? Doomu Sidy Lamine Niass.
Waaw.
Lii nii la waxee rek, ñu xëcc ko pale. Moom dañ caa boole, dégg naa ah su d'après li ma dégg. Wóoru ma nag, mais dañ caa boole baal ko may ko. Baal ko ba pare jox ko paas.
Jox ko pa.
Mais yooyu mooy lan?
Non, yooyu mooy yan.
Mais yaakaar nga Maïmouna Ndour ñu fay ñu baal ko.
Non, c'est-à-dire non, day tenté parce que yii tamit defal naa, xam nga buñ ko tuddee.
Dañu war a fay de. Ah, day tenté.
Non, nga yàgg a seetaan 7TV, xam nga sa yaram day daw parce que ñun Sénégal dafa am yërmande boo xam ne kenn amu ko ci àdduna. Sénégalais ni mu lay yërëmee, donte yaay am tort, mais sàcc da ngay dégg ñu ne nit bu nit doon garabam. Sàcc bu saay bu sàccee nit ñi wër ko, xelam war a dal. Mais xam na Sénégalais yi ni ñuy xalaatee de, lii mu yëkkati nii, yëkkatiwu ko pour intérêt Sénégal. Ñun xam nga suñu intérêt lan la? Mooy li war a dellu ci réew mi, dellu ci réew mi.
Propre intérêt moo tax mu yëkkati.
Ah oui, Maïmouna Ndour Faye musu koo wax. Ku ko dégg na ma ko wax.
Mais gisoon dafa ñemee Ousmane Sonko ni mu waxee.
Mais da ngeen di fay impôt, ñaata président ñoo ko wax? Xanaa moom ñaata président ñoo ko wax? Xanaa dañ koo baal moo tax moom yëkkatiwul kàddu gi. Ousmane Sonko saagoo ko, wax ko leneen dul dal delloo Sénégalais yi li ñu moom. Ah mais nan waxante dëgg léegi, Maïmouna Ndour Faye na expliqué nit ñi Ousmane Sonko lan la ko wax lu aay. Loolu delloo Sénégalais yi li ñu moom. Lii mooy dëgg, li mu yor bu ko attanul da koy wax. Lii mooy dëgg.
Dëgg la de.
Maïmouna Ndour Faye, Ousmane Sonko nee na ko du ñu ay délinquant, du ñu nangu nga ñuy traité de tous les noms d'oiseaux. Ragaluñ la, ci sama chaise bi laay toog, boo defee lu baax mu wax ko, boo defee leneen itam dama koy wax. Mu doon mbir mu jéggi dayoo.
Mais loolu moom nekkul loo xam ne xam nga Maïmouna Ndour Faye bu dul dara sax journaliste la. Tey yaakaar naa ne journaliste moom, yaakaar naa ne mën ngaa gis ci lu ci réew mi. Lu la neex nga wax, lu la naqari nga wax, loolu moom kenn tere koo wax parce que liggéeyam lay def. Du dëgg. Mais lan moo ëpp importance mooy nga fay li nga xam ne moom nga yore ci réew mi. Ay mën nañoo napp ak mën nañoo def yooyu, man pour man yëpp du wax. Ousmane Sonko joxuñu leen réew mi pour ñu toog fi di nappaate. Joxuñu leen réew mi pour ñu toog fii di xoxolaata, di xoxotal ay nit. Ko tey ñoom doxewuñu loolu, nee naa la nekk ñu fi di fayantoo wala ñu def dara. Bu doon dañoo jël réew mi rek pour fayantoo, yaakaar naa ne ana ñu leen fi doon def, di leen tëj kaso, di leen malmené, di leen toroxal, di leen def ay lu leen neex. Te yaakaar naa ne juge yi fi nekkoon ba tey ñoo fi nekk, kenn changé gu leen. Bu doon tey loolu la, kon yaakaar naa bu ñu ñëwee dañuy jubal ci li nga xam ne mooy fayantoo. Képp koo xam ne da ngaa yor alalu réew mi, lan moo ëpp importance ngay toog naan ay doo ñu xoxotal ak doo ñu napp ak yooyu yëpp amul importance. Yow daawoo fay impôt, alalu réew mi nga yor, delloo xaalisu réew mi, delloo xaalisu askan bi moo tax.
Mais Ngoné, dafa am benn jeu daa am benn jeu, dafa am benn jeu bu gars yi di jouer te xaw ma xaaral ma réchauffé la tuuti.
Waaw, jarul loolu, waaw. Waaw.
Ousmane Sonko dafa daan campagne naan Macky Sall ku wax mu tëj la. C'est-à-dire ñoom dañoo bëgg a dox ci jeu boobu. Da ngay xool lii ñu commencé ci 2 mois. Xam nga naru jur jàmm.
Non non, parce que loolu la ñu bëgg, dañu bëgg ku leen
Jeu boobu la non naru jur jàmm.
La lañ bëgg ku wax Ousmane Sonko tëj la.
waaw.
Mais
Non non, loolu lañ bëgg, ay naan mënuñu teree wax. Léegi su ko defee ñu fekk si leen ci loolu, su ko defee ñu naan Ousmane Sonko
merci.
Ñu ngi provoqué quoi, provocation.
même waaw, même ni Macky Sall doon dundee, ñoom ñu koy bañ wala dañoo ñëw pour venger wu parce que li ñu leen jot a def moom la ñu bëgg fay ci askan bi.
Merci.
Ousmane Sonko ak Diomaye doxew ñu noonu. Ousmane Sonko fulla la am ab personnalité. Bañ na ko ku la wax ne képp ku yor alalu réew mi wala nga yore ci réew mi, yaakaar naa def nañu appel, ñëwul nga delloo si. Bu dee luñ la mën a compal ñu compal la ko. Yow xam nga ne yow ñaata at fayuloo impôt, kon kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Soo amee looy attaqué kenn wala ngay wax lenn, da nga war a génnee nga fay àtte bor fay la. Te ku ne xam ne dëkk dóore fay yoo ko tas.
Yii moom di nga ko fi dégg.
Du dëgg.
Yii moom di nga ko fi dégg. Nit ku nu woo
Muy yan.
Non non
nit ku nu woo tribunal nga bañ. Mais ay buñ la woowee am preuve ci yow.
non non, preuve xoolal ñi nga gis tey benn ci Bougane, ñi nga gis ñi nga xam ne ñuy takk rajo yi di mbele mbele lépp, ñi war a wax ñoo waxul, parce que boo yoree alul askan bi demal nga fay rek moo gën.
Non non non, c'est-à-dire yooyu daf tey amoon.
Nit ñi liñ lay toppee demal nga fay, xam nga moo gën di toog naan ay boo ma waxee lii ak munoo maa tere wax, yooyu yëpp amul benn njëriñ.
Non, c'est que Ngoné, c'est que Ngoné, c'est-à-dire non, man toog naa ci jotaay, nit na ma Ousmane Sonko ñàkk a dem tribunal.
Demal fay ji alul askan gi moo gën daal.
Nit ne ma moom de nar naa jël réew mi, waaye li mu fi sos bu mu ko bañ. Ma ne ko non. Mais non, li mu fi sos mooy ñu woo la nga bañ a ñëw.
Nan la fi sos?
Mais nit ñi mën nañu woo ko mu bañ non, mais defal naa ko, mais du benn.
Ah, moo ko fi sos.
Parce que est-ce que tey ba léegi teg nga sa bët preuve?
Mhm.
Imaginer koo xam ne da ngaa jàpp ay xari jàmbur, ramassé ko, sàcc ko, sàcc ko, lekk ko, dëxu di neex ñu woo la sa kër wuy woo.
Mhm.
Mais kii dafa am fu mu ko tegoon. Dafa xam ne cooli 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 léegi mu leer. C'est-à-dire na Sénégalais yi bàyyi xel loolu. Ousmane Sonko daan wax naan ko jàpp ñu tëj. Ba yow gis nga sorti Bougane bi tegu ko ci yoon.
Mhm.
Xam nga Bougane a parlé un nom sans le dire.
Mhm.
Dafa wax tur.
Mooy jouru Masalik, jouru Kori, jouru Tabaski.
Oui. Li mu nit ñi ay borom xel lan, dafa wax tur te waxul tur.
Mhm.
Sàcc ma gënal fenkat.
Xam nga Maïmouna Ndour Faye lii mu wax nii dans un pays normal dañ koy woo.
Mais Maimouna Ndour Faye moom directement Ousmane
Mhm.
Ah mais dëgg la, mais du yoon.
Sonko.
Waaw, xam nga loolu moom wax dëgg yàlla nangul nañ ko ndax liggéeyam lay def en tant que journaliste.
Mais est-ce que Ousmane Sonko bi mu taxawee Esplanade Grand Théâtre, est-ce que il a dit Maïmouna Ndour Faye?
Mais ay Ousmane Sonko,
Est-ce que Ousmane Sonko si mais
non non, tuddul sax turam, mais moom dafa tudd ki nga xam ne dafa tudd ki nga xam ne mooy turu Ousmane Sonko.
Ñi war a fay, ñi war a fay.
Ousmane Sonko sax amul jotam du focus ci ñoom.
waaw.
Moom li mu war a def mooy alalu réew mi mu jot na ko fay, àtte bor fay, te ku ne xam ne dëkk dóore fayee ko tas.
Non, Maïmouna Ndour Faye sax li mu leeral.
Mais bu toogee journaliste la, bu ko neexee na wax lu ko neex, mais loolu moom nangul nañ ko, waaye li alalu réew mi mu yor
Non, Maïmouna Ndour Faye sax li mu leeral te mu leer. Non,
Fay.
na ko fay, na ko génnee balaa moo toog di expliquer dara moo gën.
mais sortie bi li mu ci leeral, sortie bi li mu ci leeral Yow xam nga, yow nan waxoon dëgg, yaa ngi xam nga yaa gën a sob ci Feeling Dakar, mais leer na woon sax ndax Non, xoolal, mais xamoon ndax yore na bor.
Nee na maa gën a sob.
Moom dafa leeral mbir mi, dafa leeral mbir mi.
Ay satu rek ah.
Man tey laay doog a xam ne moom mii moom
Ate daal fay te itam suñu
Billaay.
ah tey laay doog a xam ne moom
président Fay la sant Fay.
Fay rek.
tey bor yi ci la bokk. Moom daf moom ah mais moo daa weer boppam mën nga ñoo laaj.
Ah bon? Ca la bokk de, ca la bokk,
Ci la bokk de.
Waaw, très bien. Ousmane Sonko nag am na descendance su bañ a tudd turam.
ca la bokk de.
Te Ousmane Sonko la gën a comprendre ñan ñoo fay ak ñu fayul, mais tudd fa turu kenn.
Xam na lépp. Ma ne ko xam na lépp, mais dafa amul seen jot sax wax dëgg Yàlla.
Kon naam respecté Sénégalais. Non, manque de respect à Ousmane Sonko, c'est manque de respect à tous les Sénégalais.
Mais yow Bougane bi wax, yow waxagoo ci Bougane bi de ah.
Da nga ciy ñëw.
Waaw, ci Bougane jour tabaski, parce que ba tey semaine tabaski lañ nekk, nee na moom sàcc ko gënal fenkat.
Waaw, mais loolu léegi ban xale nga ci éduqué? Sàcc ma gënal fen, ban xale nga ci éduqué? Non, gi nga bu ñu dee wax doon royukaay, soi-disant royukaay sax laay wax. Ndax defal nànk, am na ñoo xam ne man gëm naa ne boo xëccoon seen 4x4, jël seen ñetti morceau teg ko ne nga xam ne ay dof dëgg lan, xaalis leen yóbbaale. Dama la koy wax, dëkk bi dafay am na.
Ay dof lañ.
Non, boo xëccoon seen 4x4, jël seen i yére, ñu taxaw ne nga xam ne yow da ngay jomma ànd ak ñoom. Parce que naka la nit di taxawee jour julli, jour baantaax, nga taxaw naan sàcc ma gënal fen? Léegi xale lu mu ciy jàng?
Waaw, xam nga yow boo dee sàcckat, bu la neexee nga taxaw ne sàcc ma gënal. Parce que boo yoree, boo dee sàcckat, bu la neexee nga taxaw ne sàcc moo ma gënal fenkat. Parce que yow boo dee sàcc nga, sàcc nga alalu réew mi. Parce que boo fekkee impôt yi nga xam ne mu nekk say droit li nga xam ne da nga ko war a fay, mu jëm ci état bi, delluwaat ci askan bi, te defoo ko, yow sàcc nga. Te sàcc na ku ne xam ne luñ ci wax.
Non, bu Bougane lu ñu munti wax, il est populaire.
Waaw.
Am na xale boo xam ne lu mu gàtt gàtt, am na ay junniy xale yoo xam ne defoon nañ ko royukaay. Léegi soo taxawee naan sàcc moo ma gënal fen, xale boobu day gëm ne na bañ a fen mais damay sàcc. C'est-à-dire amul lu ci xale di jàng.
Waaw, parce que ñuy wax loolu ay sàcc lañ moo tax. Xam nga boo nee sàcc ma gënal fen, parce que ay sàcc ngañ. Te bu dee wax ji da ko adressé, tuddul tur, jumal ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ñu nee sàcc la wala mu dee fen la, lan la fen? Li mu waxante woon na diggante Mame Mbaye Niang, May Mbaye Niang ñëwaat na di waxaat ne rapport am na, kon diffamation, kon loolu fa ana fen?
Mame Mbaye Niang, coowal Prodac, diffamation.
Ngoone daal bu fekkee
Digganteem ak Adji Sarr, yaakaar naa ne leer na mi du Banjul ki sondelam. Léegi nag bu dee sàcc nag, sàcc moo ko gënal, kon mooy sàcc bi. Moom mi nga xam ne moom moo sàcc alalu réew mi, moom moo sàcc alalu Sénégal, di toog di xaar deuxième tour. Fépp fu Macky Sall mës a jaar rek, jaar na fa naan damay def opération tibb tànk, ndekete réeréwuñu ci poulain Macky Sall yi la bokk. Dama ne kon ana sàcc yi? Kon kan mooy sàcc bi? Kon kay sàcc bi kay luñ ci wax, kon moom mooy sàcc bu mag bi, parce que moo yor alalu réew mi, impôt yi mu war a fay.
Mais yaakaaroo leen ni coalition am ci diggante opposition bi, Maïmouna Ndour Faye dedans, Bougane Gueye dedans, Madiambal Diagne ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen tudd ci coowal impôt. Donc ñu bëgg a jàpp ni Ousmane Sonko da leen di imposer, ñu bëgg a fippu comme Bougane ni mu ko defee, andi terme boobu Maïmouna Ndour Faye andi na ko, ragaluñ la. Loolu est-ce que du andiwaat gatsa gatsa?
mais coalition boobu coalition li nga lim lay doon de.
Coalition impôt.
Non, li nga noonu lay toll, li nga lim lay toll, parce que ñoom ku leen faral xam naa dund na ma seeni employé. Nan wax dëgg, Ousmane Sonko a tout dit. Dañuy jàpp seeni employé di ngacc ba pare mënuñu ko delloo Sénégalais yi. Noonu nan waxante dëgg, c'est que loolu moom mooy dëgg. Man li ma gis ci gars yi moom mooy kilifa diine yi dañ koy wax à travers Feeling Dakar, mooy nañ ci génn. Bis bu ñu defee du arrangé ñee, rey nan ma man, rey nan keneen, rey nan keneen. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ñoom yoruñu ñaari carte d'identité. Ñun benn carte d'identité lañ yor, ñoom ñu yor benn carte d'identité. Lii laa gëm. Amul kilifa diine buy def intervention yii nii, intervention dong lañ ci bëgg.
Non, yi moom jarul kenn di ci intervenir sax.
Dañ koo teel a commencé. Da ngay gis kilifa diine boo xam ne du comprendre, day lëlu di jàng alxuraan, ñu gëm loolu loo xam ne amul.
Ah, mais intervention à tout moment mën na ñëw de.
Mais
Ne nañ ñu baal.
Ah de, mais intervention boo xam ne ñoom seen télévision la ñu yor.
waaw, mais Aïssatou nag booy baal da ngay baal loo moom. On sait bëri
Ah, wax dëgg Yàlla,
Loolu de am na.
ah Ousmane Sonko non dafa non na kilifa diine yi nga à travers Feeling Dakar ñëpp koy suivre, na kilifa diine comprendre ne bis bu nu ñaanee ñaan nañ ci àllu sàcc, ñun ñoo ko moom.
alalu askan bi la de.
Ousmane Sonko nekkul loo xam ne daf koo abale woon di ko laajaat. Bassirou Diomaye Faye nekkul loo xam ne daf koo abale woon di ko laajaat. Suñu xaalis la ñuy laajal. Promesse bi ñu joxoon nag ci lañ nekk ba tey. Gis nga ñoom lettre lañ bëgg boo xam ne ci internet bi lay dem, ñu war ne seen fay. Ñun bëgguñoo dégg sax fay nan kese, mais nan fay, loolu mooy dëgg.
Mais Maïmouna Ndour Faye, kàddu yu mu yëkkati aussi tamit, boo defee lu baax yaa ngi koy wax, ñu wax ko, boo defee leneen yaa ngi koy wax. Est-ce que nekkul day avertir Ousmane Sonko à travers ses propos?
En tout cas li ma ci jàll, je ne pense pas, parce que Maïmouna Ndour Faye, bon, li mu amoon yëpp dans son ventre pour man génne na ko.
Ah bon?
Ah mais Maïmouna Ndour Faye lu mu ñuy wax, non mais lu mu ñuy waxaat, parce que nag nañu waxan dëgg, amoon na fi buzz boo xam ne moom bon macha allah dañ ko koy nangul, mais ci régime B, c'est-à-dire man gisatuma lu mu mën a génn.
Teel naa jeexal de. Ci régime bële. Am na ñu doon wax naan sax moo nekkoon seen journaliste.
Ah mais lu mu mën a génn waat ñu jombal amul.
Ah mais dëgg la, parce que gisoon nañ fi télévision yoo xam ne tey bu dëkk bi daan tàkk.
Am na ñu doon wax naan moom mooy Anita TV, lu ne wax nañ ko.
Waaw, bu dëkk bi daan tàkk wala dara.
Mais bor boo yor ci régime bële cin foqul, Léegi ñi am fi, xam nga bor boobu moom nañ wax dëgg nekkul ci 2 mois yi.
Waaw. Dëgg yàlla.
Léegi lan moo tax yow waxoo ko kële kon kële?
Ba ci Bougane borom opération tibb tànk, fu Macky jaar mu jaar fa nekk te réerawuñu. Ci ay chrétiens yi lañ bokk ñoom it doon xaar ay chrétiens lañ di, parce que Bougane moom ñëpp la bett. Buñ ko waxee kan ngay àndal, mu toog ne deuxième tour lay xaar. Te deuxième tour ku ne xam ne kon fee la waroon ànd, kon moo lay wan ne réerawuñu. Te ba pare dañoo yor seen télévision, ñu leen fay ay publicité, ay xaalis bu weex tàll, ñu créer seen emploi di ko fay. Pourquoi pas? Lan moo tax mu leen tere ñu fay impôt, delloo li nga xam ne Sénégal moom la moom? Kon maanaam état bi fi nekkoon moo leen couvrir, bàyyi leen ci lu leen neex, daaw ñu fay impôt, daaw ñu def dara. Léegi nag loolu nag fu mu toll nii dafa jeex. Kumba am ndey, kumba amul ndey bi nga xam ne moo fa nekkoon doon dund ci régime bi nga xam ne moo fi nekkoon, loolu amatu fi. Parce que régime boobu boo xoolee da nga naan am na télévision yu bëri yoo xam ne état bi moo leen daan fay, parce que daaw ñu fa wane waxu Ousmane Sonko, daaw ñu fa toog di wax wax Ousmane Sonko. Ba ci am na ay site internet yoo xam ne xam naa ay nit ñu fa doon liggéey. Soo fa toogee di défendre Ousmane Sonko sax, am na ñaata nit ñoo xam ne dañ leen fa dàq, ne la fii boo fi toogee doo défendre Ousmane Sonko. Ndax lan? Parce que c'est l'état qui paye, parce que état bi daf leen di jël jox leen alal ju bari, ñu jël ay nit ñoo xam ne dañ leen a corrompre, jox leen xaalis, ñuy toog di leen waxal ñoom lu baax, di leen waxal loo xam ne ñoom du seen jukko. Te loolu nag amatu fi, loolu dafa dañ ba set wecc. Benn nit, ñaar, ñett ñoo xam ne xam naa leen ci plateau yoo xam ne dañ doon liggéey, ñi site internet, ñi télévision la, xam ne dañ fa daan toog di jëlal part Ousmane Sonko, di wax seen xalaat ci réew mi. Mais dañ leen dàq, jëlee leen fa. Dañ leen a dàq parce que li ñuy wax moo leen arrangé wul. Fii moom Bougane ñaata yoon la dugg ci direct attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy ay personnel am, ñëpp seetaan nañ ko, parce que la ñuy wax moo ko arrangé wul, parce que ñooñu fa ñuy féete ak la ñuy wax féetewu en tant que journaliste, sol mbubb boo xam ne di sol mbubb boo xam ne opposition la, di défendre seen réew, arrangé wu ko.
Kilifa daal boo ko
Dafa woote direct wax loo xam ne arrangé wu ko ba ñëpp xam nañ fu mu féete. Man de dama part man Diatou Couleur ca laa xam fu mu féete. Dafa rafetul parce que ñoom boo xoolee gouvernement bi, nguur gi moo nekkoon seen ginnaaw, ñuy toog ci plateau yi di nar, di fen, di dajale, di wax yoo xam ne du dëgg. Soo fa toogee naan sa da ngaa défendre, wax benn moo ci Ousmane Sonko, dañ lay dàq. Du benn nit, du ñaar nit, du ñetti nit yoo xam ne gis naa ko.
Mais daa mel ne tibb tànk bi Bougane doon def Macky Sall.
Waaw.
Mel ne mi ngi ko commencé di def Ousmane Sonko def.
Mais tibb tànk boobu amul njëriñ. Ndax tibb tànk bi kon moom bu toogoon foofu jamono jooju nga xam ne Macky Sall moo fi nekkoon, kon lan moo ko waroon teree fay impôt? Musuñu ko fayee ko impôt, musuñu ko laaj. Kon moo lay wan ne ci gouvernement bële ma damaa yaakaar ne xanaa ca la nekkoon. Ndax bu ñu waxee deuxième tour, ñu gisoon ne moom ci opposition la taxawoon. Fépp foo xam ne Macky Sall dafa mës a jaar, mu def tibb tànk ne d'accord la Macky Sall, ànd nguuru Macky Sall, ba ay comptam yu bëri ñu bloqué woon ko. Kon bu dellu si waatoon tey deuxième tour bi ñuy wax, mu naan moom la doon xaar, am na ñu mu war a àndal. Kon moom déggoowul ak opposition bi, kon dafa doon carte leneen.